Salaamaaleykum ami internet yu L'Oiseau du Net, ñu dikk ak yéen rek ci information bu tiis bu dal rek ci kaw askan bu Sénégal, rawatina ñi nga xamante ne nii daal ñoom ñooy yëngu ci wàllum culture di génn àdduna Ajaratu Daba Boy mi nga xamante ne nii dafa nekkoon taalibe Serigne Fallou, te fu mu mës a toog rek daal dinay fësal rek cofeelam ci ki nga xamante ne nii moom moo di Fallou Awa Bousso. Soxna Daba Boy ñu gënoon ko xam nag ci wàllum seet, waaye te mu nekkoon nit koo xamante ne nii ràññee nañ ko ci lool, te it ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy askan bu Sénégal ba ci diaspora bi bàyyi woon nañ ko xel, te it dañ ko doon safoo di ko bégoo, ba tax na foo mës a dugg rek ci biir internet bi daan fa fekk li nga xamante ne nii moom mooy ay vidéo wala ay photo yi ki nga xamante ne nii moom moo di Ajaratu Daba Boy, ñu doon ko partagé rek di ko bégee, waaye moom tamit loolu nekkoon lu ko neex lool. Tey nag ci dimanche ji ci ngoon suñu borom daal di rek indi dogal, daal di rek yóbbu ki nga xamante ne nii moom moo di Ajaratu Daba Boy, mu nekk lu bett sénégalais yi, waaye lu bett ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo daan safoo ki nga xamante ne nii rek moom moo di Ajaratu Daba Boy. Ñu koy ñaanal fa mu jëm Yàlla bu ko cat jiitu si bàmmeelam. Ajaratu Daba Boy, Yàlla na nga gisee ki sang bu baax ba Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké, comme niñ ko daan waxee, ki nga safoo bëgg ko muy Fallou Awa Bousso, ñu koy ñaanal Yàlla bu ko cat jiitu si bàmmeelam.